Ngir ngeen mën a topp suñu programme yu am solo yooyu, daw leen abonné ci chaîne bi te bañ a fàtte activer cloche bi pour benn programme bañ leen a mën a ram.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Ña jébbaloon Yàlla ak Yonnen ba seeni bakkan ak seeni jur raw nañu ñàkk ak lu dee si ragal. Ña jébbaloon Yàlla ak Yonnen ba seeni bakkan ak seeni jur raw nañu ñàkk ak lu dee si ragal. Ñoo def lu wér lu rafet, ñoo am lu wér lu rafet, ñoo nangu nangu nawet, ñoo war saxaari ndigal. Njébbal gu wér rekk a wér moo am njariñ, ku ko def raw lépp loo bañ te jot loo bëgg jag te jagal. Ñi lee ngi bafungu, ñi lee ngi waaxu, ñi wari fas, murit ya faf dugg gaalu cant benn fëxël. Ñi lee ngi rootaani, ñee ngi jajj, ñee di nasal.
Auzu billahi mina sheytaan rajim wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha mina sheytaan rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati sayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi wa salla abada ala lazi bihi lana huda abada seydina Muhammad wal ali wa sahbihi zawina wali wali. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Asalaamaaleykum mbokki murid yi, mbokki julli yi safoo saa su nekk Jazboul Mouride TV, ñu ngi leen di nuyuwaat gën gi nuyoo bu baax te di leen siyaare, te jiital si nuyoo beeg siyaar bi nag Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké moom Serigne Bassirou, ñaanal ko saa borom yàggal ko fi loolu te wéral ko ba mbooleem naal yi nga xam naal na ko yéene koo liggéeyal maam ji tedd ja sëñ Bamba, saa borom dolli ko kattan ak man-man, dooleel ko, defal ko tawféex ba ni mu ko bëggee mu amee ko ni. Noonu lañ koy ñaanalee ki nga xamante ni mooy Serigne Amdi Fall moom sëñ Modou Fall Mbenda, saa borom gën ko fee yàggal it te wéral ko ba mbooleem digal yi jóge ko sëñ Bamba yëpp mën koo jëfe ni mu ko bëggee, diñu ko digal ñu koy jëfe ni mu ko bëggee. Waaye ñaanal ko suñu yaakaar ji tey ak ëllëg Cheikh Fall Modou Aminta, Mamadou Moussa Fall ak rakkam ji ak njaboot sëñ Modou Aminta gi ñëpp, ñaan leen saa borom yàggal leen fi te wéral leen. Waaye ñaanal ko mbooleem murid yi, mbooleem jullit yi, ku leen yéene jàmm. Ñu ngi leen di dalalaat fii ci seen jotaayu pas-pas, ngeen ci ànd ak seen mbokku taalibe, seen dongo Mame Mbaye Lo, di ci dalal saa su nekk ajuma bu jot ki nga xam mooy Baye Serigne Ngom diwaan. Gannaaw nuyoo beeg siyaar bi, Baye Serigne, ñu ngi lay jaajëfal bu baax ci weeru koor gi.
Agasa jaajëf sëñ Baye. Ahousu bi kalimatillahi taamaati min sarri ma xalaqa wala xawla wala quwata illa billahi al aliyil azim. Raditu billahi rabban wa bil islami diinan wa bi sayidina Muhammad nabiyan wa rasulan. Wal asri inna al insana la fi xusrin illa allazina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabri. Hamdan li zil jalali wal ikrami summa salatuhu ma assalaami ala rasuli muddatal islaami wa ali wa saxbil aqlaam. Ginnaaw ba ñu sant Yàlla buur bu tedd, ñoo ngi julli ci yonenteem bu tedd bi ak i waa këram, di ñaanal sunu yaakaar teeg ëllëg Seexuna al Xadiim, Yàlla na Yàlla dolli ngërëm ak i leeram, Sëriñ Muntaxa Basiir xalifatul xaam li tayfatul muridi ayyadahullah wa nasara. Di ñaanal Sëriñ Amdi Moodu Mbend mi nga xam ne moo fi jotaay jotaay Seera Fall, Yàlla yàggal ko fi, wéral ko ak mboolem njabootu Seera Fall gi. Noonu it la ñuy ziyaare mboolem jullit ak fépp fuñ ne, rawat na mbokk taalibe ak mbokk Baay Faal yi. Maanaam di jéggul nag bu baax a baax a baax a baax ci gëj gee gisee, ndax dafa fekkoon ni koor gi moom day xaw a, maanaam jot gi day ñàkk lool, looloo taxoon. Kon sëñ Mbay, ñu ngi lay delloo nuyoo te di la siyaar tamit te di la ndokkeel bu baax a baax ak mboolem ñu ñuy déglu rek.
Jërëjëf Baye Serigne Ngom, jërëjëf mbokk yi nga xamante ni ñooy safoo jotaay bii di pas-pas. Tey nag ni leen ko waxe woon saa su nekk, li ñu fas yéene di jëflanteeg yéen mooy mboolem loo xamante ni jàpp na ni buñ ko waxee mu jëm ci Cheikh Ibra Fall, mu doon loo xamante ni luy jariñ mboolem kuy déglu la, dañ ko wax. Waaye thème yi tamit noonu lay demee. Tey nag ñu indi loo xamante ni day mbirub Baye Fall, di mbirub Cheikh Ibra Fall, muy li nga xamante ni moo di xasida. Moom la ñu bëgg a waxtaanee digganteem ak Cheikh Ibra Fall. Bu ñu waxee xasida digganteem ak Cheikh Ibra Fall nag, mën nañoo wax ni xasida digganteem ak ñi nga xamante ni ñoo yaakaar Cheikh Ibra Fall nag, te muy Baye Fall yi. Liñ ci jubloo wax, li tax ñu tànn ko mooy Cheikh Ibra Fall daa waxoon ni alxuraan ba mu daj, aaya bu nekk lu tax mu wàcc. Sëñ Bamba wax na ko, waaye jëf naa ko. Sëñ Modou Aminta Fall wax ne lu sëriñ Bamba bind, Cheikh Ibra Fall jëf na ko. Kon sëñ Bamba wax na ko gi Cheikh Ibra Fall wax mooy alxuraan kon nekk na loo xamante ni lu jafee dégg la. Moo tax sëriñ bi waxaat ko muy xasida, mu dimbalee ko murid yi. Moo tax Cheikh Ibra Fall daan alxuraan wax ak waxi Yàlla la, waaye xasida wax ak Yàlla la. Li tax nag mu waxaat ko, mu dimbalee ko murid yi, Day jëmmi Cheikh Ibra Fall.
Ndeysaan.
Ndax moo tax it mu mën koo jëf. Kon li sëñ Bamba wax lépp, Cheikh Ibra jëf na ko. Bëgg nañ nag balaa ñoo ñëw si diggante ñaar yooyu, muy diggante xasida ak Cheikh Ibra Fall, te muy benn nag. Te muy benn jëmm.
Waaw, benn la kañ.
Dañoo bëgg a waxtaanee d'abord lan mooy xasida. Baye Serigne Ngom.
Waaw, lan mooy xasida? Waaw, muy laaj bu am solo boo xam ni daa mat a leeral mbokk taalib yépp, maanaam ñu mën cee jëlee ay njariñ. Ndax Cheikh Sidil Mokhtar Kunti day wax ni innal fawaida fil aqaidi, nee na njariñ yëpp mu ngi ci pas-pas yi. Te sëñ Moussa Ka ne nit lu mu xamul du ci am pas-pas, te lu mu amul pas-pas du ci mën a jariñu. Ba tax na lan mooy xasida? Xasida nag mooy ay way yoo xamante ni day jëm ci Yàlla wala ci yonante bi wala sax ci alxuraan, yoo xam ni maximum wala minimum boog day mat ñetti bayit. Bayit mooy vers. Comme boo jëlee allahu min kulli karimin akramu man amu xaada lahu takarrumu aslim lahu kullakan imaani wala zimil ixsaan li rahmaani waajihu bi sukri bila kufraani tug fay saabuhu maaniraani. Loolu li muy gàtt gàtt xasida lañ ko mën a tuddee, ndax am na ñetti bayit. Minimum ñetti bayit la, waaye maximum nag mën ngaa bind ay vers yi bare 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 bare. Xasida nag baat bi moo ngi jóge ci xasdu. Xasdu mooy intention ci nasaraan. Te yonante bi nee na innama ahmaalu binniyaati, Yàlla li muy fay du jëf ji waaye yéene ji. Boo jëfee lu baax te yéene woo ci lu baax it doo ci am lu baax, waaye foo jëfee lu baax yéene ci lu baax di nga am lu baax. Sëñ Tuubaa nag moom xam ni yéene la ñuy fay, mu def xasaayit ngir képp ku ko def sa tool rek mu doon sax njëriñ ëllëg. Léegi nag xasida yooyu moom da cee leeral nag maanaam moom ni mu koy defee moom, ndax boo demee ci mooy bu nee na salaatu sitta bi matti sitta taati ba tamaati saay, juróom benn weer yi damay tagg Rasulullaay, waaye juróom benn weer yi damay julli ci, maanaam damay julli ci moom Rasulullaay saa sallam. Am na yeneen xasida yi muy wax ni damay liggéeyal Yàlla ak yonante bi ak alxuraan ci sama xasida yi, urjusatan xaabidatan lillaahi maa kitaabi rasulillahi, maanaam ci Jaalibatul Maraaxib. Léegi nag boo xoolee xasida yooyu benn bu ci nekk dafa am ay particules, dafa am xasida yoo xam da koo tagg ci salaatu, am yoo xam da koo tagg ci mattu, muy maanaam ci ay tagg, am na ci yoo xam da koo def ci wàllum tuub, am na yoo xam da koo wax ci wàllum ñaan, am na yoo xam ci wàllu jihaad, yeneen yi ci wàllu yeneen ak yeneen. Kon benn bu ci ne rek dañ koy tënk ngir nit ki mën ci am ubbeeku. Léegi nag ki nga xam day dox ci xasida, li muy njëkk a xam mooy xasida gu Sëñ Tuubaa bind yii moom da nga koy jàpp. Xasida boo xam ni salaawaat la, muy Jaalibatu, xam nga salaatul nabi la, te Yàlla moo ko digle ci alxuraan, moo wax ne inna Allaha wal malaikatu yusallu ala nabii yaa ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Man Yàlla ak samay malaaka ñoo ngi julli tey sëlmal ci yonante bi. Kon yéen jullit yi ngala dee leen julli tey sëlmal ci yonante bi. Sëñ Tuubaa jël loolu muy salaawaat yi, lu mel ni kon Jaalibatu, lu mel ni Bisri, Taysiir, Wakaan Aqan, Nooru Daarayni, Bidaayatul Xidma, Muqaddimatul Xidma, Kanzul Muqtadin ak yu baree baree bari. Xasida yooyu nag ñu tuddee salawaat da koo tàmbalee ci juróom benn weer yi. Juróom benn weer yi la ñuy wëndeelu, muy rajab, saxbaan, ramadan, sowal, zulhiqda, zulhijja. Juróom benn weer yi mooy xasida yi nga xam ni salawaat la. Waaye xasida ak tagg yi nag lu ci mel ni jës bu mooy bu muxaddimat, rayaak ak miimiyaak yi ni mel, xasida yooyu nag mooy xasida tagg yi. Moom la tàmbalee ci muharram, mooy tamxarit, weeru tamxarit, muharram, safar mooy weeru màggal gi, safar, rabbil awal, rabbi saani, jumaada ula, jumaada saani. Kon juróom benn weer yee xasida salaawaat, waaye juróom benn weer yi xasida tagg yi nga xam ne moom deful digression. Léegi ci biir xasida tagg yi ak salaawaat, Sëñ Tuubaa dafa bind xasida yoo xam da koo def ci ñaan, lu ci mel ni Tuxfatul Mutadarrin, te dinañ ñëw bi si kanamee ci seen i njëriñ. Naka noonu it lu ci mel ni Matlabu Sifa, Sëñ Tuubaa it da koo def xasida ak ñaan. Lu ci mel ni it maanaam Matlabul Fawzayni xasida ñaan la. Wakaana xan xasida ak sant Yàlla la, waaye it xasida ak ñaan la. Wajoxtu kulliya bi hamdin wa sukur ila awliyal muminin wa sukur kun yaa awliya xad yaa nasir lil muminin innaka xaalil basir. Kon loolu sant la. Waaye boo demee ci biir xasida bu nee najji iyal Mustafa baara sala, loolu ñaan la, day ñaanal jullit Yàlla jàppandal seen i mbir. Naka noonu it Yàlla defal leen mucc. Naka noonu ci biir xasida yi ba tey am na xasida yoom xasida jihaad la, yaa jumlatan jihaad la. Ci biir tuwaa bi seen dëkk la ko doon waye ba pare di leen xas, ndax gëm giñ gëmul Yàlla wala ñu ñettal Yàlla, ñaaral Yàlla, ni Yàlla ñaar la ak ñett ak yooyu. Te Yàlla ni lam yalid walam yulat walam yakul lahu kufuwan ahad, juruma kenn te kenn juruma te awma dendandoo. Yaa ngi dégg ji moo tax mu ni is kulla man daana bilaa turida walil jinaan abadan lam yarida. Mu ni ñooñu di wax loolu sax ñoom amuñu diine, ndax ku diinewul beneen diine bu dul diine Mustafa yow door a dugg àjjana ëllëg. Kon xasida yooyu yaa jumlatan ci la bokk ak yu baree bari, ak yu baree bari bu ñu ko doon lim daanaka duñ fi jóg. Léegi naka noonu ba ci noonu it ci biir xasida yi am na ci xasida yoo xamante ni xasida ak Waaw, xasida ak jàngale la.
jàngale.
Comme lu mel ni jàngale tawxiid, lu mel ni fiqh, lu mel ni tasawuf. Tawxiid jàngal nañ ci loo xamante ni maanaam murit yëpp buñ ko jàngoon kenn du ci réer. Boo demee ci tasawudu subaan, Jàngale na ca lu yaatu, wax ni yaa masara subaani in xiftum xajal fa qaddimu taalluman ala amal fa qaddimu aqaida sunniya mujaradaat an firya wa mirya wa baxda fiq wa baxda zeyni hilmu tasawuf musili zeyni wa baxdaha la budda min alat lil baxsi wal xadis wal ayati kan naxu wal arud wal bayaan wal xutul arab wa maxani. Mu jàngale ci téere boobu nga xam ni da cee jàngal nag ñetti xam-xam: tawxiid, fiq, tasawuf. Wax ni yow bépp waxambaane boo ragalee gàcce na ngay jiital xam-xam door a jëfe. Ñu ni ko yan xam-xam la ñuy jàng? Mu ni xam-xam yi na nga ci jiital tawxiid, door cee teg fiq, door cee teg tasawuf. Mu ni boo bëggee dem nag ba firi alquran ak xadis nag, na nga jàng naxu, arut, bayaan, loqo, sarfu, maxaani. Kon yooyu xasida maanaam yu bari la. Kon yooyu tawxiid ak fiq la ko def ak tasawuf, tasawudu subaan, tasawudu si xaar nax ju mu jàngale teggin. Teggin nag ci wàllu tasawuf la. Ndax leeral lañ ko fi benn jamono ci émission yi, wax leen ni murid yee ñëw sàkku ci moom ngir mu bindal leen téere bi jàngale teggin. Haza wa inil yawma zawil ijaba baxdal murid zawil inaba xat talaboo nasoon xawaata adduba li yaata addabu wasaaka wajaba. Murid yee ñëw tey ngir di sàkku mu bindal leen téere bi jàngale teggin, te teggin sax lu war la. Mu jàngale ci lu yaatu yaatu, dinañ ci def ay leeral insha Allah. Naka noonu it ci biir xasida yooyu, téere xam-xam def na téere ba moom tasawuf la, muy Masaalikul Jinaan. Mu résumé ko sax, tuddee ko oqal bu kaaw, tënk ya sax lan mooy principe murid, yan mooy arkaan ya. Mu ni arkaanu bayti jamil xawmi arbaatun biyaa yuassasu bunyaanu wilayaati sumtun wa juun tawilun wa baxduhu saharun wa xudlatun suyux bisaaraat. Ponki murid wala nga ni ponki tasawuf ñeent la. Ñeent yooyu nag mooy noppi ci lu amul njariñ, xiifal sa bopp xiifal bu yàgg, foog guddi yi, mooy guddi gi da nga koy jaamu Yàlla, aqimu salaat li duluki samsi ilal xasaxi layli wal furqaanil fajri inna furqaanal fajri kaana masuudan. Xam ni jàngal Quran guddi ndax day seere ëllëg, wala ñaar rakk yooyu def, wala sax wird booy def bu fekkee ab Baay Faal la. Comprendre nga? Yooyu dalay seere ëllëg. Kon naka noonu it am sëriñ bu mat sëriñ boo xam dalay orienté di la teg ci yoon, ndax dañuy bañ nga wéet di jaamu Yàlla ci wàllu tasawuf te amoo sëriñ alku. Ndax dañuy fa kullu man xablal wusula ixtasil lam yurabbi murabbi xat kamul fa inno yaqudu fi bahar rada fala yaju minhu sayun abada li anno yaqudu saytaana wal hawa wa nafsu kama abaanu. Nee na nit ki bu xuusee, maanaam bu duggee ci tasawuf di wéet ak a jaamu Yàlla te amul sëriñ bu mat sëriñ bu ko àggale, xuus na ci géejug alkande, saytaane ko fay digg ak bànneex ak mboolem xeet lu bon yi. Waaw, kon daal ci gàttal, xasida yi benn bu ci ne am na ci lu muy dox, benn bu ci nekk ak particule am. Xasida tawxiid am na ci lu muy dox, xasida matdu am na ci lu muy jox, salawaat am na ci lu muy dox. Comme rek nga dem ci docteur, mu bind la ordonnance, ba mu la ko bindalee nga dugg ci pharmacie bi, boo demee jënd garab gi, dañ lay jox notice ñu leen lii lay jariñ, waaye ni lañ koy utiliser. Kon loolu danañ ci ñëw insha Allah.
Loolu Baye Serigne, nekk na loo xamante ni lu am solo la li nga fi jot a indi. Muy xasida yi bu si nekk bànqaas boo xamante ni dafa dox jëm ca. Waaye gis nañ li nga fi lim yëpp, boo ci tudd mënoo cee génne Cheikh Ibra.
Jeex na.
Bu dee tawxiit mi ngi ci biir. Bu dee xam-xam mi ngi ci biir.
Dëgg la.
Bu dee yar ak teggin mi ngi ci biir. Mbooleem loo xamante ni sëriñ bi tënk na ko ci xasidaam yi, boo xoolee jëmmi Cheikh Fall wala doxinu Cheikh Fall di nga ko ci gis.
Dëgg la.
Fi mu ne nag problème bi am mooy ñu ëpp si nit ñi jàpp nañ ni waruñoo gis Baye Fall buy jàng xasida.
Dëgg la.
Maanaam daf leen di jaaxal.
Da leen di
Am na sax yenn jotaay yoo xamante ni tere nañ sax ku nduru ak Baye Fall, maanaam dugg fa, maanaam sëkkal kawar, toog di jàng xasida.
Dëgg la.
Am na ñoo xamante ni fi mu ne dañ koy tere, te loolu lu am la nag.
Ndeysaan, dëgg.
Muy yoo xam yu doy waar la. Nit ñi buñ gisee koo xamante ni daal xasaayu nduru ak Baye Fall, maanaam di jàng xasida, daf leen di yéem, dañoo jàpp ni ñoom waruñoo nekk ci loolu.
Dëgg la, ñàkk xam-xama ngoog.
Ñàkk xam nag li muy waral day bari. Ndax dañ naan, dañuy faral di wax ni ndox moo fekkewut ba muy taa, bu nuy xuus bul nangoo jiitu.
Dëgg la.
Moom la nit ñi di waxal léegi naan guerre boo nandu rek. Fi mu ne yoon bi nag dañoo xamul diggante Serigne Touba ak Cheikh Fall.
Waaw.
Fi ñu toll. Moo tax ñu réere loolu bay jàppee loolu Baye Fall. Léegi li ma bëgg ñu waxtaanee ko mooy gannaaw bi nga résumé lépp, loo ci junj si xasida yi am nag melok Cheikh Fall.
Jeex na.
Damaa bëgg léegi nga ñëw si diggante Cheikh Ibra Fall, ni mu mel ak xasida yi.
Cheikh Fall ak xasida nag day ñaari jëmm kenn, comme ni ko Serigne Saliou Mbacke waxoon sëñ Mountakha Gueye, ni ko man de damaa bëgg Cheikh Fall Mbacke ba lu ma jur tuddee, muy góor mu jigéen. Mu ne ko Cheikh Fall mooy ambulance. Ambulance feu rouge du ko téye, alkaati du ko téye, circulation du ko téye. Mu ni ko maam Cheikh Fall ak waa këram ba biir àjjana Yàlla du leen lijjanti dara. Daa am ñaari malaaka yu nekk fi, raqiib ak xatiit. Boo demee ci xasida googu li rabbin xafuur ak yeneen xasida, Sëñ Tuubaa da koy wax, nee na ñoom bu ëllëgee ñoo koy seere ëllëg. Te ñoom ñooñu bañ demee ca Maayomba dañoo jox seen bopp Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa rafaatal ko Seex Faal ni ko moom mii waa këram yi yéen ñii buñ leen topp, buñ leen topp dara. Raqib it nangul ko ko ca Maayomba. Moo tax Baay Faal duñ ko topp dara. Léegi nag Noonu nga xam ne Sëñ Tuubaa ak Seera Faal ñaari jëmm kenn lañ. Xasida it mooy Seera Faal. Seera Faal nee na xasida gu Sëñ Tuubaa bind ak goo leen mën a gis ak boo leen mënta gis, Sëñ Tuubaa rotal na ko sama dënn 40 guddi, mu toll mu wàcceeg darajee 124 000 prophètes, maa ko wàññi ba mu tolloog 25 yi muy këxu. Te Sëñ Tuubaa andi ko ci sindiidi. Yàllaa bi nu safa sindiidi yàllaahu seen tur yaa ngoog. Wa bi xalilika Ibrahima yàllaahu. Wa bi kalimika Moussa Salin Xadir. Wa bi Suhayb Ismail yàllaahu. Haaruna Yusa Ilyasin wa Adama Daawuda wa Zilkifli Saluta yàllaahu. Wa Yusufin wa Isaqin wa xayrihimo min anbiyaai wa rusulaka yàllaahu. Moo wàññi trois, maanaam darajay 124 000 prophètes ya nga xamante ni ñoom la Yàlla wàcce, ñii ñu yónni leen wax loo leen, ñii ñu yónni leen superviser leen rek ñu dellu. Nee na ñoom ñëpp seen daraja la xasida gu ci ne wàccaale, waaye maa ko wàññi ba mu tolloog 25 ya. Kon Cheikh Rafal am na doole de. Moroomam daawul am sax wéradi dënn. Saa su ne dënnam da daan yëngu rek. Am na bis doomam ju jigéen seet si ko, ba mu ñëwee ziyaar ko ba pare nag, ba muy dem nag naan ko: "Bàyyi, Yàlla na nga tane." Ba mu koy waxee mu ni: "Wol leen ma ko, wol leen ma ko." Ñu woo ko ba mu ñëw, mu ni ko: "Doom, tuub ko. Dënn bi ba yemal xiyaam du tane, ndax jëfi góor Yàlla yëpp Yàlla fii la koy denc. Bu ko soxlaa nag di ko toppal, dënn bi day rëcc." Kon xasida mooy Seera Faal, sëñ Seera Faal yi di xasida. Te it boo xoolee moom Seera Faal nee na xasida ak mooy bu damaa rëcc. Nee na xasida yëpp maa ko wàññi ba mu toll ak 25 yonant ya. Waaye mooy bu damaa rëcc. Bañ ko ko laajee nag mu ni mooy bu ko Sëñ Tuubaa bindee, malaaka yi bañ ko jëlee di ko paasante biir, maanaam ci pays suñu borom yi, maanaam dafa ba ñu ñëwaat ci man rek fekk na mu wow. Moo tax moom ni mu wàccee rek la ñëwaale. Moo tax xasida yëpp moo ci am, moo ci ëpp doole. Te Sëñ Tuubaa nee na ku koy jàng di nga am léppi Seera Faal. Ndax Seera Faal laa ilaaha illallah foo ko waxee xel dem ci moom. Te 166 la jàpp. Fa yakun gi nga xamante ne mooy doxal, boo nee kun fa yakun. Wa iza araada san yaqul kun fa yakun. Maanaam fa yakun googu 166 la. Mooy 8 166 bayit la. Xam ne jaalibatu ilal imaani wal islaami wal ixsaani wa ila sadamatin farix bi Rasulullah saa sam ay suxrat aw kuti aw nusirat mimma tadaxanal xurul xiinu wal wildaanu fil jannati lati wuhidal muttaqun. Mooy ba day ñoddi ngëm Yàlla ak njullit ak rafetal ak texe gu sax dàkk. Xanaa loolu mooy Seera Faal rek. Seera Faal di lii la làmboo. Ba pare nee na saa soo koy jàng wala nga koy xool wala nga koy bind, Rasulullah day bég. Mu ni uraay ni yaag mindaan ya moom lañ wayantoo biir àjjana. Jës boog mooy boog muqaddimat ak miimiya. Ñu jox ko gaa yi neexi baat ñu sant Ahmada. Jës bu day jib, mooy bu day jib, su boobaa Cheikh Ibra Fall daal di jën ak borom Tuubaa. Kon gis nga ko léegi nag ci biir nag pour nga xam ni Seera Faal ay xasida, xasida di moom. Am na ci xasida goo xam ni moom la ñuy wax Mafaatihul Bisri. Te Sëñ Tuubaa nee na ba mu koy bind daa fooy bu mu bind mu fuq. Suñu borom ni ko li nga nar a sotti fii xaju fi. Ndax salaatu yi am doole la. Ndax xasida googu Sëñ Tuubaa nee na te xel xuruufa ka jëmi salaatu ala nabi yaa mujjiban daxawaat. Benn araf bu ci ne ci Bisri kawe na salaatu ala nabi bu am ci àdduna. Salaatu bu gaa yi di réyal naan bii ku ko def lii lii, Bisri benn arafam ëppee na loolu doole. Te it Yàlla ni ko nag comme yow xajul fii, maa lay jox feuille ya ak pilim ya ak daaga. Moo tax mu ne wa xablil xirtaasa wal midaada wa xablil iqlaar wal widaada. Yàllaa ma jox pilim ya ak daaga ak encre bi ma ko doon bindee. Xasida googu nag Sëñ Tuubaa ci boppam nee na Yàllaa ko jox tur, waxat ay yasuhu taala mafaatihal bisri wal amni wal janna fi salaat wa taslaamu bi sunna. Yàlla mu kawe mi te tedd moo ko tuddee Bisri. Moo ko ubbee Mafaatihul Bisri, luy ubbi buntu mbégte, luy ubbi buntu ajjana, luy ubbi buntu kóolute. Moo tax nee na ca xasida ku koy jàng, yow bu ëllëg yomal xiyaam ci poos yonante bi lañ lay dugg fii jëy bi. Yonante bi fu mu dugg nga dugg fa. Xasida googu ku ko jàng, Sëñ Saliou Mbàkke nee na boo xëyee 40 nit yoo njëkk a jox loxo ñu jéggal la. Xasida googu ku ko jàng kaman lamis ni xattu lam moom ñëpp xam nañ xurufu naf yu la day dàq, mooy ne pas, ne jamais. Waaw, négation la. Boo ko jàng da ngaa mel ne liirug yonante bi door a judd, mosoo def bàkkaar. Xasida googu Seera Faal lay waxee waat. Te boo demee ca biir it ni muy wane waat Seera Faal mooy lan? Wajal xilaami wa midaadi xaasidan ilaa ridaaka xayra zarin xaasida. Ab tool la boo xam maa ko bay ba pare, ndekete la cay meññ mooy ngërëm. Ngërëm googu nag mooy jëmmi Seera Faal.
Waaw.
Yaa ngi dégg, boo demaatee ci biir xasida, xam nga Seera Faal mooy ngën gi escalier yi gars yi di yéeg dem ca Yàlla. Sëñ Tuubaa waxaat na ko ca biir xasida ga. Bisri. Wajal li wajhal karimi xalami lil mutaxaalimina xayra sulami. Nee na Bisri mooy ngën gi escalier yi murid di yéeg dem ca Yàlla. Seera Faal Bisri, kon Bisri di moom. Boo jógee ci Bisri, bu ñu yaatal, ndax temps bi du ko maye. Boo demee Jaalibatu Maraaxib fan ba mu ne wajlub liman yaxroo xayra murad waslu ko yaa rabal waraa xayra marad. Xasida gi koy jàng da lay teg ca yoon ba Yàlla gën a bëgg, ñoo di la gën a bëgg mooy Seera Faal. Yoon ba Yàlla gën a bëgg mooy yoonu Baay Faal.
Wallaay.
Yaa allazina amanu taqullah wa kunu maa saadiqin. Yow mi gëm Yàlla, na nga ragal Yàlla te ànd ak ñu dëggu. Kenn gën te dëggu ab Baay Faal. Gaa yi képp koo ci liggéeyloo da nga koy fay teew mu teew, yaddan bi yaddi. Boo demee ci sariya sax, ngir Imam Malik, ñoom loolu lañ jàngale. Ñoom moom loxo ak loxo rek. Loxo ak loxo. Seera Faal na ngay gis koo xam day bàyyi maçon bi muy def, tôlerie bi muy def, peintre bi muy def, nangam bi muy def, bàyyi ko fa dem ca ndog ya un mois kenn fayu ko, te moom fay gi muy xaar mooy ngërëmal Yàlla. Waxadallahu lazina amanu wa amilu saalihat minhum maxfira wa ajran aziman. Kon Baye Fall kon kenn gënu koo gëm Yàlla. Moo tax nag yoon ba Yàlla gën a bëgg kon mooy yoonu Baye Fall. Moo tax suñu taani wajlub liman yaxru xayra murad waslukuhu yaa rabbal wara xayra marad.
Te it boo demaatee ci maraaxi bi nee na wa bi kitaabati ya rabbi rabbi kullu mutaalihin li wajhi rabbi wa bi kalaami yow bi saar idi mu di yarlubal inaara. Seera Fall lay waxaat, nee na xasida koy jàng te Yàlla tax dalay yar. Pour nga gis fi ne nii nit kuy jàng xasida, donte maraaxib la ak bu mu ci mën a doon, xasida gi fan ngay xamee ni def na yow ci yow effet, dalay womat Seera Fall sànni la ci moom. Ndax mooy borom xasida yi. Daana tari xasida yoo xam Sëñ Tuubaa bindagu ko, mag ñi di yéemu loolu. Sëñ Tuubaa di leen wax ni man ak Seera Fall de, ma jox leen ko ci misaal, daa mel ni naa ñaari ndaw yoo xamante ni kilifa da leen a yónni ci kilifa. Ba mu leen yónnee nag, ñoom ñaar ñëpp la waxandoo wax ji. Waaye bu ñu demee ci kilifa, kenn ay wax, kenn ki déglu. Man ak moom noonu lañ may lu nekk ci man lu ko raw ci maam Ibra Fall. Waaw, lu nekk ci man lu ko raw, boo demee ci Wakaana Xan mooy Seera Fall. Daana ko waxal boppam sax, daana wax naan: "Ah doom, may Wakaana Xan." Mu ne: "Ah, dem leen, dem leen ca biir xasida yéen ca gis sax xidmati lil Musaa xam di sa góor ba ko Sëñ Tuubaa di wax man lay garbaasu." Ndax ki njëkk a wuutu Seera Fall atum 1930 ba 50 mooy sëñ Mour Moussa Fall. Ka mujjee wuutu Seera Fall ci doom yi mooy sëñ Abdou Sakor Fall. Moo tax za xidmati lil Musaa Abdou Sakor. Gis nga ko, te it xasida ko lay wax ni yaa man jaxala xaasil xurufa ridaaka wa rida rasulika wa fural jamil wal muminaat. Xasida googu xasida gu doy waar la. Xam nga lu tax? Baatu ngërëm Sëñ Tuubaa du ko caaxaane. Yàlla da koy wax ba mu xam ni wax na ko mu door ko bind. Du wax lu nekkut. Bañ na ko ba nee na sama xasida ma koy tuxale ca lawel ma xuus. Boo demee ci maraaxib wala nga dem ci bisir wala taysir bu mu ci mën a doon, ca biir xasida ga lay door a wax ko jàngam Seera Fall. Bu nee ngërëm rek mooy am Seera Fall. Waaye Wakaana Xan ca tàmbaliment ba. Xoolal Jaalibatu dani waali wa sax wa tajal sa nasma ak bare ridan yan jahili. Ah, ku ko jàng am gën gi ngërëmal Yàlla, kon mooy am Seera Fall. Léegi boo demee ci bisiri dani wajal xilaami wa bidaadi xaasida ilaa ridaaka xayra zarin xaasida, ku ko jàng am ngën gi ngërëmal Yàlla, muy waat Seera Fall. Nga demaat ca maanaam Taysiru Asir mu ni wajjalu miftaal xuur wal mara wa xayri ajrin wari daan bilan siraam. Ku koy jàng di nga am, Yàlla dana la ubbil buntu xéwali ak yiwi ak ngërëm yi dul dog ak payor yi dul dog. Léegi nag xool Wakaana Xan tàmbaliment bi la la ni yaa man jaxala xaasil xurufa ridaaka wa rida rusulika wa furarul jamil wal muminaat. Ku ko jàng am ngërëmal Yàlla ak ngërëmal Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, maanaam ñi gëm ñu góor ñi ñu jigéen ñi di la bëgge. Kon xasida mooy Seera Fall.
Mooy Seera Fall.
Moo tax Baay Fall boo xamante ne da ngaa def njàng ak noo mën a def ba pare, maanaam sibal sa bopp jàng xasida, da ngaa xamut yow xasida yaay borom yow. Baay Faal rek a war a jàng xasida. Koo fi dégg nag ci yoonu murit ñu ne ko diw ci mag ña laa xaw ma booy xew yi di tuddee seen bopp xasida ca mag ña, ñu ne diw maraaxib, diw nooru, diw nangam rek, xamal ne ab Baay Faal loolu amul benn seexu Sëñ Tuubaa buñ ko tudd buñ daan wax diw xasida. Ndax Baay Faal yi nañ meloon ci xasida. Sëñ Seex Faal Baay góor mi nga xamante ni 11 mai la gane si woon jamono atum 1918, wàcc liggéey 11 mai 1984. Moom moomu daana téye ci loxoom li muy durus loo xamante day ëpp kaamil. Ñu ne waat déet, daana wirde ci kurusam 313 Tuxfatul Mutadarrin. Xam nga ñooñu ñoo dàq durus. Kon daana wax naan tuxfatu ko mokkul da ngaa mel ni góor gu xarafalul. Lim ci jublu woon mooy tuxfatu képp koo xamante ne mokkal nga ko dañuy damm sa xalima bàkkaar. Tuxfatu Mutadarrin, tuxfatu 58 bayit la, waaye boo jëlee araf yëpp compté ko 1947 la. 1947 moo jàpp astaghfirullah. Tuxfatu ku ko mokkal wala nga jàng ko benn yoon sa dund, kenn du la bindati bàkkaar. Wax na ko ci rabbi bi noohin wa bi Ibrahima lix fir zunubi wax fi ni rajima, loolay ménage général. Ci darajay noohin yow suñu borom ak Ibrahima, kii jàng tuxfatu bàkkaaram yëpp fóot ko mu set ci àdduna. Wax fi ni rajima te da nga ko fegal saytaane mi nga xam ni saa su nit defee bàkkaar tuub mu delluwaat ci yow. Kon gis ko, kon Baye Fall a dàq jàng xasida ku dul moom. Boo demee ci nooru daara ni mooy Seera Fall. Baye Fall du julli, du woor, du nar sax, du aj maag, ñëpp a ngi koy jàng nag. Te sëñ Moussa Saliou, yàlla na Yàlla yàggal ko wéral ko, waxoon na ay taalibi sëñ Amsa ne loolu jàng, ñu ni ko Jaalibatu Maraaxib, mu ne waaw waaw leen góor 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 leen ci baax a baax, yéen a ngi ci robinet bi, waaye ñun ñoo ngi ci forage bu mag ba. Forage bi nag mooy nooru daara ni. Àjjana mboolem ña fa gën a tedd, gën faa màgg, nekk VIP, mooy jànkatu nuuru daara ak xidma. Nuuru daara ni moom nag gaa yi ngi koy jàng di ci am lu ne, di ci def lu ne. Te nuuru daara ni moom Seera Fall la, te dinañ ko leeral nag nit ñi mën koo dégg. Ndax nuuru mooy lan? Leer. Àdduna kan lañ fi wooye làmp? Seera Fall. Nitu Yàlla yi amul kenn kuñ mës a wooye làmp Seera Fall. Te tuddeewu ko boppam it, Yàllaa ko taw ci gàncax gi, nit ñi di ko lekk te di ko wax te sañuñ koo bañ. Làmp Fall Baabul Muridina. Bañ ko koy tuddee moom fekk na moom ndeysaan wàcc na, ndax 63 ba mu amee ci suuf fanweer at ak ñett lañ ko tuddee sóoróor bii, ba pare def ca làmp bële. Kon fanweer at ak ñett ci suuf ñu lay door a tuddee làmp. Kon yow utaloo ko sa bopp, tuddee ko sa bopp.
Déedéet.
Baay Faal du julli, du woor, du nata sax, du añ Màkka. Seera Faal ci boppam la Sëñ Tuubaa doon corriger ñi jàng arab ak ñi jàng nangam ak nangam ak diine, mën a bañ a lor ci Seera Faal. Ndax da ko tuddee nuurub daare ni leeru ñaari kër yi fii xidma ci liggéeyal Seera Faal du liggéey ko Sëñ Tuubaa. Kon moom lay waxal fii xidma ci liggéey ani xaami ani xaare ni.
Fii xidmati xaamee ni xaaree ni ci liggéeyal ka nga xamante ni dalay aar ci gàcce àdduna ak àllaaxira. Na nga koy firee nag ca yonent bi nga koy ataf, waaye man dama laa bëgg nga am déggin. Seera Faal képp ko liggéeyal doo am gàcce ak àdduna ak àllaaxira. Baay Faal du julli, du war nata, du añ màkk. Mu ñëw nag def justification bi, mu ne wajal kitaabati min sal yawmi fawqa salaati xubila wa sawmi wajal kitaabati ka misli ajji wa sawmi wa salaati axli najji. Xam nga julli ñëw na, koor nata, aj màkk, mboole ibaadaat. Sëñ Tuubaa nee na sama xasida gii Yàlla def na ko tey moo koy julli guñ nangu, koor guñ nangu, nata saka, aj Màkka. Lan moo def? Du naafile. Mu ne wajal kitaabati fawqa nafli faatihatan li xayri kulli xufli. Sama xasida gii di Nooru moo koy mbooleem naafile yi, te dana tëjjil jaam bi koy jàng moom Nooru Daara ni buntu yéen tëjoon fii ñu xomb ni Yàllaa fi ne kenn du fi dugg. Jàngkatu Nooru Daara bu ñu danaa ko aca yow entrée. Baay Faal yaa ngoog. Ci xasida gi lay wax ni wajal madaahi lahu wa salawaat fawqal ibaadaati maan wa daxawaat. Tagg yi may tagg Rasulullaay ci Nooru Daare ni ak julli gi may julli ci moom moo kawe mbooleem ñaani ak mbooleem xeetu jaamu Yàlla yi. Moo tax murid war na dem ci buxaaba bu fekkee xam na luy xasida. Xasida gën a gaaw kuy asraar ak kuy nangam. Fahim ni al hilma wa zidni hilma wa amalan wa wa faxma rabbi li si xuluman naafi'a wa jalayat min saxa maaniya eksif li al asraara wal xawaamida. Yéen nëbb ya nga xam ne kenn mënu koo teg bët, Sëñ Tuubaa ne Yàlla jox na ma ko, sama bind laa ko dugal. Kon looy ut ci ab asraar kat? Jànkaru xasida yaa war a ñaanalaat, waaye waroo dem ci nit di ko weexal mu lay ñaanal. Xasida yi moo justifié Baay Faal. Julli, woor, nata, aj Màkka ak saraxeek naafila, yooyu yëpp ku ko def lu ñu lay fay du yiw lañ ko tuddee al xayru. Sëñ Tuubaa nee na liñ ma jame tafaraxal la daa xatti minal xayri wasafi xaladaa. Nee na mbooleem yi ñuy fay ci julli tuyaaba yooyu, koor, nata, aj Màkka, saraxe, naafile, def yu baax yooyu yëpp, yaa ngi dégg, loo mën a def ci lu baax lañ lay fay yooyu yëpp, Yàlla jël na ko nag dugal ko ci sama xalima. Léegi Baay Faal biy jàng xasida te du julleek du war nata rek day nga am mandu. Kon moom gën na la demee, ndax yow julli rek nga def, mën nañ laa fay, mën laa bañ a fay. Moom na dañ koy fay bu jàngee xasida gu mën a doon da rabbi maasarawoon fay nañ ko yoolub julli, koor, natasaka, aj Màkka, naafile, saraxe, lépp ak jihaad, lépp rek. Kon si ko boo demee tamit ba tey ci biir xasida yi ci Ahmadu Muhaniyan nga xam nee na la lam yumallu min wala yastaxnu anhu abadan. Ku ko jàng doo yokkat dépense, doo yokkat ci jaamu Yàlla, te da ngay am lu la doy. Te Sëñ Tuubaa waxoon ni bu ma amoon daaru urus moom laa ko bindee, te gaa yaa ngi ci liggéey boobu léegi mu noppi. Xasida googu nee na wajal xuruufi kullaha ibada yaa man lahul ibaadu wal ibada. Ahmadu Muhaniyan araf bu ci ne kawe na mboolem jaamu bu nit di jaamu. Kawe na julli, kawe na koor, na rasaka, aj Màkka. Te Baay Faal ngi jàng xasida, Sëñ Tuubaa wax lii, xanaa kon ñoom lay layal. Sëñ Tuubaa bañ nit ñi dem safara kase moo tax mu bind xasida yi ngir layalaale Seera Faal ca biir. Kon Seera Faal mooy dëgg-dëgg xasida. Bépp Baay Faal yow yaa war a jàng xasida. Kenn sëñ Modou Aminta toxal ko dóoru lay day jàng kaamil bi ba mu mat, daaneel kaamil bi su ne jàng ay limu Nuuru Daare neem ak yam cay teg door di ubbi. Sëñ Modou Aminta, sëñ Modou Aminta li maanaam sëñ Abdou Lahad indiwaatal murid yi ñett yi, moom noonu la indil Baay Faal yi. Sëñ Abdou Lahad dañoo indil l'indépendance, liberté ak la paix. Ñett yi murid am fulla, xam boppam, xam mooy kan, kenn du ko yabati. Sëñ Modou Aminta tey loolu la ñu indil. Saadix la indi, mbubum sëñ Tuubaa la ñëw sol muy Baay Laat. Boo demee ñaari Baay Faal moom la ñuy sol. Taalibeem boo xam tamit topp doctrine sëñ bi dana jàngal Xuraan ba mokkal ko, moo xam doom la, moo xam sëtam la, moo xam taalibeem la, dana jàngal Xuraan mokkal ko, dana jàng xasida, danay wér tur Yàlla.
Léegi si jëf boobu laa bëggoon ñu taxaw ci, ndax mënoo wax xasida yi te tuddoo jëf. Ndax ni nga waxee sëñ Modou Aminta dafa am koo xamante ni tey jii daf koo donnu di sëñ Moustapha Mbar. Nee na kuy wax dëgg nag bu leen ko ñee.
Lu wér.
Xool leen kuy jëf dëgg ngeen ñee ko.
Dëgg la.
Ndax kiy wax dëgg lu mu romb loolu dëgg la. Bu waxee xasida, bu ko waxee naka ka ko bind na mu ko waxee, lu mu romb dëgg la. Su boobaa nag bu jëfu dëgg bu leen ko ñee. Kiy jàng Alxuraan tamit noonu.
Dëgg la.
Te sëriñ bi daf ñoo wax ne Alxuraan ak xasida dañ koy wétalikoo, waaye li leen di jariñ mooy jëf.
Jëf. Te sëñ Modou
Liggéeyal sëñ bi. Léegi damaa bëgg nga ñëw ci xasida ak jëf.
Ak jëf.
Ndax xasida wax la. Waaye Cheikh Ibra dani xasida yi moom daf ko jëf.
Dëgg la.
Kon ki nga xamante ni daa boole ñaari rek di liggéeyal sëñ Touba ba pare di wax xasida yi. Ndax bari na ñoo xamante ni fi mu ne jàpp nañ ni jàng gi ñuy jàng xasida tax na waratuñoo liggéeyal sëñ Touba, waratuñoo ñaqal sëñ Touba dara. Ñii tax na ñoom nangootuñu jébbalu, ñangatuñu am sëriñ. Da dem si nit nag diwkat yaay sama sëriñ, yow laa jox sama bopp àdduna ak àllaxira, ndax jàpp nañ ni xasida yi moom doy na leen ci loolu yëpp. Maanaam fi mu ne ku nekk xasida gi nga yor daal, fi mu ne moom nga bëgg a jël nag def ko sa lépp daal, maanaam léegi fàtte liggéeyal sëñ bi.
def ko sëriñ,
Léegi bu loolu amoon, bu ñun ñëpp defoon noonu, ndax yoon bi dina dox?
Déedéet, du dox. Moo tax Baay Faal wóorul. Boo nekkee Baay Faal nag da ngay mucc ci loolu, ndax Baay Faal du noppalu ba yomal xiyam. Sëñ Maam Cheikh mu soxna Debbo Fall mu sëñ Abdou Sagoor mu sëñ Amdi Xadi, Ay 19, ay 21 heures, 9 heures ci guddi. Mu woo ma ni ma àgg ngeen Dakar? Ma ne ko àgg guñ de. Mu ni waaw, nañ waaj Tabaski yi. Ka ma toogal, ma naan ko gis nga Baye Fall de koy di ngeen duggoo ci territoire am. Xoolal ñii ñoo ngi bëgg a dee ci ndog yi, nga xam ne korite gi di ma xam ma lëndi lay dooni, te àjjuma lañ ne ñoom ñuy waajal Tabaski moom. Kon yow boo nekkee Baye Fall da ngay mucc ci yaafuus. Te suñ tuwaa ne fa daa atun wa raaxatun lam yusiru sëx sën in kaana yakunu musira. Loxoy kase ak noflaay duñ jàpp ni mbir. Bi xadri kat di tax sibul maali man tala baxulaa saxra layaali tarumul majda suma tanaamu lay laxan maxta nafsa fil mahal. Sa kémtu lay coona ci nga amee tedd nga. Alam nasara bu ñu nee wërsëg, wërsëg lay may wërsëg di ko wér ko sangoo. Waaye nag da alam nasara daa wax de wa isa farata fansab. Boo bëggee dara da ngay def coono. Te murid dañ ko fondement ci jàjju ba jàng julli bay.
Ña jébbaloon Yàlla ak yonnen ba seeni bakkan ak seeni jur raw nañu ñàkk ak lu dee si ragal. Ña jébbaloon Yàlla ak yonnen ba seeni bakkan ak seeni jur raw nañu ñàkk ak lu dee si ragal. Ñoo def lu wérul lu rafet, ñoo am lu wér lu rafet, ñoo nangu nangu nawet, ñoo war saxaari ndigal. Njébbal gu wér rekk a wér moo am njariñ ku ko def raw lépp loo bañ te jot loo bëgg jag te jagal. Ñi lee ngi bafungu, ñi lee ngi waaxu, ñi wari fas, murit ya faf dugg gaalu cant benn fëxal. Ñi lee ngi rootaani, ñee ngi jajj, ñee di nasal.
Ngir ngeen mën a topp suñu programme yu am solo yooyu, daw leen abonné ci chaîne bi te bañ a fàtte activer cloche bi pour benn programme bañ leen a mën a ram.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.